Fass Benno, un combat tant attendu et qui s'annonce excitant.
Ada Fass. Ada Fass, ziar naa la. Mais le 8 du bokk ak le 15 janvier. Ah, lan mooy différence entre Zarko ak Zoss? Lan mooy différence bi?
Yi ñu ma koy bëreel sama ginnaaw la quoi, du ma maa koy bëre.
Bii sa combat la.
Daa am ñu si sonn te ndam rek laa leen mën a fayee, incha Allah. Te Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, ndam bu leer nañu.
Amoon.
Dama dégg ñu ne da nga am tur bu bees léegi. Jël Diop Sangomar.
Waaw, jël Diop Sangomar, dañuy joow rek ba dem il ba.
Ah, loolu beneen kon la de.
Loolu leneen la.
Kon léegi Ada Jël Diop la.
Jël Diop Sangomar moo uuf Ndakaaru.
Mais Ada Fass, changement bi si quelques jours lan la?
Non, kii làmb dañoo yaakaar rek. Waaw, làmb dañoo yaakaar.
Mais Ada, da nga bokk si lamb Ada. Ndeysaan, Ada ngi doon Matar Ndiaye ko andi. Matar Ndiaye andi Ada Fass, ndeysaan. Ndeysaan.